Ngeen jëf mbokk internet yi ñu suivre à travers le Rewmi TV, waaye yi ñu suivre à travers Bawal TV. Mbokk yi, mbégte la waat ak contentement ñu jàkkaarloo yéen. Yaakaar naa nag tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Ziguinchor. Li ñu fi indi leen kese la muy face to face bi nga xamante ni waa Jàmbaar Production ñoo ko organisé fi nga xamante ni mooy Ziguinchor, en face université bi. Yaakaar naa waaye avant loolu tamit drapeau chef de l'État bi nga xamante ni démb la commencé, war a jeex nag suba incha allahu rabi si dimanche bi. Mbokk yi, lépp duñ ko fas yéene dajale fii si Ziguinchor, waxtaan si ak yéen. Jërëjëf Mansour Ba, innové nga, waa nga ni làmb du Sénégal kese, waa nga ni làmb du Dakar kese, waa nga ni làmb du Thiès kese, da nga koy décentraliser ba si sous région bi. Ñëpp am nañ si wàll, ñëpp am nañ si cër. Waaye sëñ Fallou Seck, ñu ngi waan mbégte si yow, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku si yow. Di nuyuwaat bu baax a baax suñu waa ji nag, ah Coba Coba, maa ngi lay nuyu borom États-Unis, Coba surtout bu anti Coba Baye Fall bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Sëñ Xaadim borom tawféex, kontaan nañ si yow. Dëkkuwaay bi ligg na, nekk nañ si ay conditions yu baax, mettre nañu ci conditions yu baax macha allah. Waaye sëñ Fallou Seck aussi tamit kenn du moom. Gaa yi si hôtel yi, mais ñun fi ñu ne duñ ko wax kenn kay, loolu code la, dama koy nëbb. Jaaj efficace, maa ngi lay nuyu di la ziar. Alaaji Pikine Dakar ngoog moog El Hadj Diouf nag ñoo waroon tijji affaire yi, mais xam naa Mansour Ba day bàyyi affaire yi mu sedd noonu. Mais lu mën a am daal moo yaa El Hadj Diouf war ngeen fi mën a yëngal tey.
Non, mooy yoon sax.
Maa ngi lay nuyu, amaan mbégte jàkkaarloo yow mon frère.
Waaw, ñu ngi ziar sëriñ di la jox sa wàccuwaay, di am teewaay ñëw Casamance. Ndax bañ ñëwee Casamance, soppe am na jàmm yi, ñëpp ñëw nañ di photo ñun, di vidéo ñun.
Ndeysaan.
Te xam nga loolu lañ am si ñun quoi, te ñun taamu lañ nekk. Kon lii initiative bu baax la, nga jëlee làmb indi ko ba Casamance pour waa doomu Casamance mën si jariñ. Kon ñuy sant Mansour Ba bu baax, li mu def nii dëkkam la ko def, lu mu def nii biir dëkkam la ko def. Waaw, maa ngi bëggee nag si yéen ñëpp.
Kay yàgg nga ñëw Ziguinchor wala c'est la première fois?
C'est la première fois.
Nan nga gisee kii bi, nature bi?
Non, ñun suñ dëkk bi moo neex. Nekk na ñun dëkk bi ñun am nañ lépp, yaa tout. Sénégal am na tout. Kon lu fi nekk si biir Casamance ak lu ma gis si biir Casamance, nañ ko exploité. Nañ ko exploité, sëriñ.
Macha allah, macha allah.
Waaw.
Yaakaar naa barki démb Franc ñëw na, démb Eumeu ñëw na. Fii nga xamante ni la ñu war a tey, ku nekk dugg nga fi def li nga xamante ni mooy séance d'entraînement.
Dëgg la.
Nan nga gisee état ñaari mbër yi bu ñu simee ko?
Man gisuma état wu Franc de, mais état wu Eumeu Sène laa gis, ndax si Eumeu Sène laay wax, ndax maa moom léegi ñoo bokk añ. Waaw, gis naa ko, doy na ma, état bi doy na ma, gis naa ko.
Eumeu
Eumeu doo dégg, pare na fépp, barki Sëñ Fallou. Yow sëriñ xam nga lépp.
waaye njaago bi, ay njaago bi, njaago or aada wax ko njaago or
Njaago përëm nga may wax. Njaago përëm. Përëm lay mës a doon si ñun.
30 secondes yi nag.
30 secondes naka gën a wàññi. Def ko 2 secondes.
Mais Eumeu calme bu mu calme bi, waaw,
Ndaxte nee na mag lay bëreel. Comme mu def 30 secondes.
mais calme bu Eumeu calme jaaxul leen.
Waaw, loolu moo ko war. Ndax ñun bés bi daf ñu ñor. Ñii dañ ñu ameel bor te dinañ ñu ko fay.
Bis bee gis wala
Ma ni ñii dañ ñu ameel bor te dinañ ñu ko fay.
bis bee gis wala
Bis bi diisul suñu de, bëri nañ bis bu ne. Kon bis bi ñun dañ ko yittewoo, dañ ko soxla. Te natt bi dañ koy teggi.
Franc ni bu xeexee mu duma
Franc bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu jàpp ko daan. Lépp lu nekk si qualité bëre. Mi ngi nii, doomu Casamance yee génn. Du man maa wax de.
ah déedéet.
Eumeu Sène da ko fi ëppale.
Franc gisoo ñu ko topp tey
Barki Sëñ Fallou, gisoo Eumeu Sène ñu ko topp. Man ñu topp Eumeu Sène laay waxal. Ñu ragaluñu fuñ jëm.
place bi ñu ko war defee amul juru kii.
Waaw, fii nag xaw na xat ndax jege na tëli bi tamit. Waaw, mais waaw, situation oblige daal.
Waaw, lu mënul ñàkk daal faw moom.
Waaw, situation oblige. Mënul ñàkk daal. Waaw, day am.
Mais jërëjëf Jàmbaar Production,
Bëgg naa la Jàmbaar Production, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
sa combat na yaag El Hadj Diouf war na tax war nañ ci bëre.
Non, man combat bi moo ma ñor, Eumeu Sène Franc.
Te Serigne El Hadj Diouf moo ngi dugg ci àll bi nii, yor na lu ne, yor na ko.
Non mais El Hadj Diouf
El Hadj Diouf na dugg fu ko neex. Bu ñëwee daanu, lu mu def daanu.
Ragal ñu dara, ñu ragal ñu dara.
Eumeu Sène tamit jàpp Franc tëral.
neen daa bëre ba damm ñaari damm te yow damm ko moom El Hadj neen daa bëre ba damm ñaari damm te yow damm ko.
Kan kan? El Hadj Diouf. 2S la ñu invité, ma daan ko ba mu damm 16 2S yëpp.
Loolu la fa demee.
Kon 1-0.
Kontaan na waaw.
Mu des 2 si dëgg penc bi.
Kon si kanam non à la violence.
Non en violence lañu woote, ndaxte fii jàmm la rek.
Ñu te wala ñu teel a commencé, teel a pare rek.
Waaw, waaw.
Loolu mooy deal bi.
Jaajëf.
Man Eumeu Sène sama mbër. Ñi teel a commencé fi nga zig moom dafa salte quoi. Ñi teel a commencé, ñu teel a pare quoi. Mais Eumeu Sène kese.
Jaajëf.
Mais nag dinaa la wax leen de.
Saa boqal gis naa ko léegi-léegi talibé saa boqal moom boo gisee Eumeu Sène gis nga ko, lañang boo gisee Eumeu gis nga ko, ñoom ñoo ngi noonu. Saa boqal kii kaay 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 taxawal laa la wax. Maa ngi lay maa ngi lay mayuma la, maa ngi lay nuyu.
Ah, même expliqué saa waay rek. Maa lay fay bu baax doom day.
Si lan nga nekk?
Sant alhamdulilah, sant Yàlla bu wér.
Mën naa ne sax yàgg Eumeu moom ay jumeaux ngeen parce que da ngeen dem mënuloo lépp macha allah. Ana sa waay noo ko gisee?
Saa mi ngi fi. Waaw, sant alhamdulilah, sant Yàlla bu wér. Yow ko lakkale nga booy.
Mais noo gisee Casamance maanaam nature bi rawatina accueil bi nga xamante ne gars yi accueil na leen, noo ko gisee?
Waaye macha allah. Mais macha allah, neex na vraiment.
Environnement bi neex na Casamance, macha Allah, mën nañu teral gan daal. En tout cas li mu mën nañu teral gan bu baax a baax. Ay nit ñu baax ñoo fi dëkk. Ay nit ñu jullite, nit ñu bëgg nit, bëgg doomu aadama vraiment. Ñoom ñoo fi nekk quoi. Vraiment ñi am contentement bu baax baax ci ñoom. Wax dëgg Yàlla.
Mais initiative bi nga xamante ni waa Jàmbaar dañu koy jël, boole ñaari mbër yëpp indi leen fi nga xamante ni mooy si salle fitness bi, ku nekk def fi sa séance d'entraînement. Ginnaaw bi fi Franc jaaree, Eumeu jaar na fi dem. Yooyu tamit bu amoon loo si wax, mu mel ne lamb amaana yeneen tànk kanam yi nga xamante ni lamb amaan na ko.
Mais lamb sport su boolu warut a tàggale. Te loolu dafa nekk image boo xam ne image bu rafet la. Képp koo xam ne supporter nga rek, war nga jël si loolu leçon quoi. Xam ni ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Promoteur bi xalal la, jeune la boo xamante ni ku bëgg lamb la, bëgg tamit Sénégal jëm ci kanam. Kon ñoom ñun mbëri ñun ñoo war a ñëw jàppale ñooñu noonu. Promoteur yi fi nekk, ñun mbëri ñoo leen war a jàppale ak supporter yi fi nekk. Parce que ku jël ay centaine de millions du ko def ci finance ay combat, ñun mbëri ñoo ko war a jàppale ak supporter yi. Bañ a def benn zéro violence, ñëw ci jàmm, ñu signature ci jàmm, kenn ko si kenn nekk ngeen ñibbi.
Mu mel ni Franc da leen ëppale fii, parce que tey gis naa mu def benn genre rassemblement bu doy waar, gars yi topp ko di ko wayal.
Casamance Eumeu Sène moo ko moom.
Nga ak ñu topp Franc nag tey.
Casamance Eumeu Sène mooy borom.
Franc dafa mel ni dafa leen xaw xam te xamu leen ko 30 secondes yu muy wax yi, fu mu waxee ni 30 secondes.
Waaw, mais loolu philosophie moom ak lu mu gëm. Waaw, loolu nga koy nangul. Mais amaana ñun lu ñu gëm ak lu nu ak loo xamante ni moo nekk ci ñun. Mu ñun duñu mbëru 30 secondes wala ay mbëru 15 secondes. Ñu du kenn duñu jàppal heure.
Kenn du leen jàppal heure.
Kenn duñu jàppal seconde.
Ku leen jàppal heure ku ne.
Sa loxo ci waaw, yow bu ma taxaw wax mbër
Mais tekk tekkaaral bi nag ëmm dafa tekk tekkaaral nag.
Ah, mais ñun loolu nu ma sa xamee, ñun xamee wu noonu ay wax wala yooyu noonu. Waaw, mais mu lijjanti saa waay rek.
Waaw, lijjantal assurance dafa lijjante ko Alaaji Lañang.
Non, loolu waxin la.
Waaw, naa nga jël ko aca Alaaji naka la xasa naar assurance mi yaakaar naa tamit Kalidou Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye kay Alaaji Cheikh Ndiaye. Ñoom ñii man ak ñoom dañoo nekk jàmbaar, ñuy ay nit yu baax, ay ñu ñàkk ñaan vraiment. Ñoom su ma leen gisee damay bëgg parce que seen xol dafa yaatu te topp nañ si ginnaaw Alaaji Mansour di koy épaule, di ko jàppale. Mon ami, mon frère, dajewaat nañ tey Ziguinchor, maa ngi lay nuyu.
Waaw Serigne, ma lay fay, di fay sama copain, dañu xuloo rek quoi, mais sama waay la.
Kalidou.
Waaw Kal, non xam naa ko kay. Waaw, di leen di jaajëfal vraiment si teewaay bi quoi. Waaw, vraiment merci d'avoir, xam nga rek, d'être venu plutôt à Ziguinchor quoi. Waaw, xam naa ne yombul. Donc boo jógee ba Dakar ba fii rek, ñu leen di jaajëfal quoi.
Mais pourquoi le choix de Ziguinchor? Lan la Mansour fi am li nga xamante ni amu ko Ndakaaru wala lan la?
Non, même pas. Xam nga tey ku xam Mansour xam ni man on l'appelle ñun même international quoi, parce que tey Mansour, je le rappelle, mu ngi dugg ci huitième année am Ziguinchor, def na fi 8 ans. Donc daanaka 8 ans boo ko defee ci benn dëkk rek, daanaka fa ñu bokk. Donc Mansour, il l'a dit, ah, je sais pas xaw ma ndax dëgg ngeen ko ou pas, il veut rendre hommage à la ville de Ziguinchor pour le fait de l'avoir accueilli, ni ñu ko dalalee, ni ñu ko toppatooyee ba mu yegg si fii. Donc tey Mansour bu melee nii rek, Ziguinchor am nañ ci wàll. Donc c'est ce qu'il veut faire vraiment en les rendant hommage à travers par exemple tey le drapeau du chef de l'État. Donc mu profiter ci occasion boobu pour essayer également de faire vivre la ville de Ziguinchor, parce que tey lépp Dakar la concentré wu. Mbër yi fa la ñu nekk, promoteurs yi fa lañ nekk. Donc bu nekkee le seul promoteur bi nga xamante il fait la navette entre Dakar et Ziguinchor, donc bu bëggee rendre hommage Ziguinchor rek, je pense que Ziguinchor, voilà, la ville de Ziguinchor mérité na ko. Te vraiment yaakaar naa ne loolu ak yeneen ak yeneen. Et puis Ziguinchor dañ ko adopté tamit. Waaw, parce que ñëpp mën nga def waa def ko comme seen, xam nga, seen i doom. Et puis yombul quoi. Mais loolu yëpp bu amee rek, c'est parce que Mansour moo baax, moo lamboo ay jikko yi nga xamante ne vraiment ay jikko yu rafet la quoi. C'est pas dama ko jege rek loolu tam mooy wax, mais Mansour ku ko xam ni vraiment nit dong la quoi. Waaw, maanaam c'est une personne entière quoi. Am yéene ci doomu aadama, nit ñi nga xamante ne jege nañ ko, staff jàmbaar xam nañ ci dara. Yéene bu mu am. Donc vraiment daal bokk na ci lu tax tey ñu indi Ziguinchor. Tey gëm naa ni sax peut-être yeneen ak yeneen ñu ngi ñëw quoi, yu ëpp yi incha Allah.
Kon daal yemu leen fii.
Non, yemuñu fii, yemuñu fii. Ku xam jàmbaar, xam Mansour, xam ni on a une vision beaucoup plus globale quoi. Voilà, donc vraiment loolu c'est le minimum quoi. Franchement indi drapeau bi fii, indi signature bi fii. Tey boo xoolee Ziguinchor dans ces 48 heures, gars yi foo tourner ñu ngi wax waxu signature bi. Donc da ngay xam ni gars yi dañu bëgg bëri quoi.
Mais tey ñu fi nar a ñëw ñëpp, est-ce que tamit dañu xaj fi tamit?
Waaw, non, en fait damay wax tout le temps rek yéene bi, xam nga lii rek bu fi yemoon sax mu neex. Waaw, lii rek bu fi yemoon sax mu neex. Tey boo déplacé ku mel ni Pape Diouf, un chanteur na international, tey xam nga gars yi journalistes yëpp ñëw, tey ñi di évoluer ci lamb yëpp ñëw, donc dafa yombul. Ñii ña woote rek ñi wuy si la rek, yow bu fa yemoon sax mu neex. Donc maintenant lu may wax tout le temps rek, espace bi xaw ta rëy noonu, mais ku ñëw di nga ak fi nga mënta taxaw moom di nga gis affaire yi, ku nekk dina bëgg bu ci neexee Yàlla, bu si kattan Yàlla incha Allah quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Kontaan naa si yow.
Non, maa gën a kontaan ci yow Serigne, jërëjëf.
Jaay mon ami.
Merci beaucoup.
Aja Kalidou mi ngi noonu, Alaaji Cheikh Ndiaye la. Yaakaar naa moom comme ni ma ko faral di wax rek, mu nekk loo jàmbaar, mu nekk nit ku baax.
Topp si ginnaaw Mansour boobu ak léegi di ko jàppale. Ah, Pape Modou, Pape Modou, macha Allah, macha Allah. Kaldu mi ngi noonu, yaakaar naa jarutu sax ñu wax ji di guddi di bëre, dañuy xaar rek parce que ñu leen toppal lépp li nga xamante ni mbokk yi day xew fii si diwaanu Ziguinchor. Face to face bu am bi solo, Jàmbaar Production ñoo ko organisé diggante Eumeu Sène ak Franc. Pape Diouf moo war a gérer li nga xamante ni mooy ambiance, muy playback bi. Sama waa ji Mourtada borom États-Unis, ñoo ngi Ziguinchor, ici c'est Ziguinchor. Baydi Ndiaye mon frère, homme de tenue bi, kenn du yow. Te yàpp bu bëri lañ jëndal Kaldu pour ñu reeree ko. Bégëp